Ayib.
Te muy liggéey boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo wax ne sunu borom defal na ko ko, muy jàngukaay boo xam ne képp ku bëgg a jàng xam-xam bu am njariñ da nga fi mën a ñëw sàkku si ko fi, waaye mën a dellu it yaatalaat ko ba àddina bi yëpp mën cee jot. Mu wax ne sunu borom defal na ko ko ba noppi. Kon fu jamono toll rek liggéey bi day toll foofa. Dëkk bi ñu nekk itam di daara, wajaal binaa binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Sëriñ bi bi mu tàmbalee liggéey bi ñëpp jóg ànd ko ak moom, waaye mu waxaloon boppam ni mu ko bëggee, muy daara joo xam ne day tàmbalee ci kayit dal baasiin ba ca njobaxtan bi. Loolu nag bi nu koy tëral, ñu am taw féexi mu liggéey loonu ci, danoo jàpp ne loolu modèle éducatif la wala système éducatif.
Ci jeexintalu liggéey yi nga xam ne moom la ñu doon xaytu ci programme bi, ay programme yu bari nag jébbal nañu ko ki nga xam ne moom mooy Serigne Ahmadou Badawi Mbacké. Inspection d'académie dal di rafetlu taxawaay bi.
Di rafetlu atelier 2 jours bi nga xam ne ñëw nañ participer ci turu inspecteur d'académie, muy atelier bu am solo boo xam ne objectif bi mooy validation section école moderne de Touba. Ñu rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la commission yi def, muy liggéey bu mucc ayib, ndax document yi ñu soumettre, biñ leen analyser, gis nañ ne liggéey la boo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ci lépp li ci war, taxawu nañ ko ni mu war a taxawee.
Gunge commune bu Touba ñu nemmeeku ko bu baax a baax ci 2 fan yi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi ko doon xaytu ci programme bi nu mel. Ki nga xam ne nag moom moo fa teewaloon jaraafu dëkk bi di rafetlu bu baax a baax liggéey bu muccaay bi ak i tamit taxawaay gi nga xam ne jàngalekat yi am nañu ko ci liggéey bi nu mel.
Ñun li ñuy wax rek mooy sant nañ cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, ndax éducation, njàngale bi, mairie bi, état bi da koo teg ci loxaam, mu war koo saytu. Waaye fii nag dafa particulier, ndax lii nga xam ne nii moom la ñuy def lii daa doon bëgg-bëgg Sëriñ Muntaxa, moom mu wax daaram ju mag ji ñu nekk ci di liggéey tool ba toll ci étape bi. Li ñuy sant nag mooy dafa mel ni Touba lim soxla woon, sëñ bi wax na ko léegi, fi mu ne ñi jalon yooyu la ñuy teg, am ay gone yoo xam ne yi dinañ leen tàggat, la war a nekk ci ñoom lépp nekk ci ñoom, ndax dinañ yóbbaale diine.